Nekk ci yoon.
Baax na, loolu dina ci ñëwaat léegi sa diggante ak sàmm jikko yi.
Yàq jikko yi.
Waaw, ñooñu lan mooy sa problème ak ñoom?
Yàq jikko yi, ama ñoom problème, seen jikkoo ma neexul ak seen jëfin.
Li tax?
Adamo, ba jamono doonee jamono ba tey, nguur gu jigéen mosuñu ko fee nangu te duñ ko mës a nangu. Barack Obama dafa jóge ba États-Unis ñëw ba fii, toogaa président Macky Sall si devant tout le monde, devant tout le monde ak les Sénégalais, ne carrément wax góor jigéen. Président ne ko teg ko ci suuf, sama nguur man ne fi xaw ma ma bañ fee ne loolu du fi mës a am, ndax sunu diine du ko nangu, sunu xeet du ko nangu. Mu dem ay élection ñëw, muy élection locale yi, ñu dem ba ca Touba, ñoom ànd ñoom ñu dem ba ca Touba, ñu ne képp ku voté président Macky Sall, voté nga góor jigéen ñi, yaa ngi dooleel góor jigéen ñi. Président Macky Sall waxul ba yëfi passé, ay imam génn di wax ci waxum góor jigéen, ne président Macky Sall mu ngi bëgg a voté góor jigéen ñi nii te naa. Président Macky woo leen ca pare ba, ne leen man de déggoon naa wax ji, nanguwuma ci woon a àdduna, ndax de politique tous les moyens sont bons. Damaa xalaat nit buy politique lu mu mën a wax pour gagner rek da koy wax. Ma toog foog ne politique kese la woon, ma gis leen yéen imaam yi ngeen ciy wax, moo tax ma woo leen fii, ndax man dama ne leen man duñ ko signé, duñ ko décréter, duñ ma fekkee fuñ koy signé, te du doon sama kanam, xaw ma nag sama ginnaaw, ginnaaw ba ñu dara. Waaw, wax jooju doyul. Ànd sàmm jikko yi dem, may ma fa laa jëm. Ànd sàmm jikko yi dem na, dañuy def lii, nu dañuy def lii ab rassemblement. D'accord, ñu nangul leen ko, ndax góor jigéen kenn du ko fi nangu. Waaw, boo demee ba def rassemblement, doo doon ndey ji seex tëdd jaaxaanaay. Man daw ma ci ànd sàmm jikko yi benn, yónnewu ma fa ñaar, tooguma fa it, fekkewu ma luñ ma fay tudde benn, ñu tudd ma fa, tooñ ma ba ci kanamu Yàlla, ma toog di seetaan ñu may ruuma naat di wax lu leen neex. Te waa ànd sàmm jikko yi ñoo gën a bon kuy bon. Caga international, imaam yi surtout ñeent ña newoon sa kanam, caga yi gën a bon.
Waaw, nga ne woon caga yooyu, waaw.
May ma rek, may ma waaj daaneel, may ma daaneel. Dañuy sol 12 draps garaa mbubb ko, yor 3 mètres kurus, sikkim yu weex, yor seeni koom di ko koom. Saa ñu tëjee jàkka ji, muy geewe gi ñu tëj ko, ñuy dem di wari jeg ji.
Ok, léegi yow
Naan dañu ut lu ñuy wax, damay taxaw jàkkaarloo ko ñoom. Te ba ma waxee, ba ñu commencé wax, ma wax te lañ ne miig noppi.
Léegi caga yooyu ci lay ñëwee ak yow, parce que nee nga yor nga ay audio yoo xamante ni ustaas yi ay caga lan, ndax ustaas yi dañoo ñëwoon di la doxaat, wala yow da ngaa séq ak ustaas yi dara ba xam seen caga?
Man su ma man xam nga damay sant Yàlla, Adama, xam nga tax may sant Yàlla? Suñ ma xamaloon lu bon mbaa lu ñaaw, ñii duñ ma may dara, da doon fekk génnee nañ ko. Man kenn gisuma.
Audio yi fu mu jógee ak ustaas yi?
May ma rek, may ma rek. Xam nga man jigéen laa, damay jéeg. Jéeg pire nag, toog sama place fees ko. Aw ma jëkkër. Ku nekk nag déedéet.
Amoo jëkkër? Mais instant bi soxla nga jëkkër?
Bu baax. Ku bañ jëkkër bu baax, waaw.
Ok, léegi yow.
Bu baax, waaye it yàkkamtuwum, dafa am ko bëgg ba pare.
Waaw, comme que dossier oustaz, comme que dossier.
May ma rek, may ma yeggal la si ustaas yi.
Waaw.
Ustaas yi ñeent ñi xam nañ, man xam naa. Xam nga lu may xaar? Dama ne leen nañu génn, bu ñuy génn may génne audio yëpp.
Waaw kay, man nag léegi looloo ko tax audio da nga naan yor naa audio léegi comme que dossier.
Adamo, may ma, may ma, may ma rek, bu ma sorko sorko. Tempo tempo rek, temps rek laa am.
Baax.
Boo dawul du ma daw.
Baax na.
Gis nga ba ki si jib fii ci ginnaaw fii, wala ci mbagg bi, di ci loxo mbagg bi fu muy duggee nii. Ba ki fa jib, ndax daa sumeeku appel vidéo dama woon boppam, ma enregistré lépp, ñaari téléphone laa yor, bii ak bii.
Ah, oustaz bi dara woo appel vidéo.
Waaw, ñu ne deetawaay, ñu ne deetawaay.
Waaw.
Dañ may message vocal. Buñ ma messager si portable bi, fold bi, ma transféré ko fii ci iPhone bi. Toog di ko xaar.
Ok.
Keroog am na kenn ku ma woon ne ma dama la ñaan ngir jëmmi sëñ Babacar bi nga yaakaar. Ma ne ko bu ma ñaan ci sëñ Babacar. Man Adama, bu ma jógoon léegi nga gis sëñ Babacar, photo mi laa rangale fii. Man gëw ma ko du kooku, sangu ma takku ma gannaaw Yàlla ngeen def sama yaay, sama waajur, kooku rek laa gëm. Ku may nax.
Loolu dëgg la, waaye sëñ Babacar tamit bëgg na
May ma, may ma rek Adama, ma daaneel. Mu ne ma jëmmi sëñ Babacar laa la ñaan, bu ma enregistré. Man ko barke sëñ Babacar du ma la enregistré. Mu ne ma man dama la gis bëgg la, dëgg la, woo naa la, def naa lu ne, mais loolu waru mën a tax tey nga def ko aar, ndax foogu ma woon danga ma enregistré. Dama lay ñaan ngir Yàlla ak yonente bi nag ma suturaal, ndax damaa yor njaboot, yor ñaari jabar. Ma ne ko leen naay tax ma suturaal. Mu ne ma lan? Ma ne ko ngeen bàyyi l'islam gi ngeen di mbubboo di ko politiquer ndax bëgg def assemblée. L'islam ña doon jihaad dëgg, man sëñ Saalu Mbàkke laa ciy xool, sëñ Babacar Sy, ndax ñooñu ba ñuy xeexal l'islam, l'islam rek ñor leen, dañoo dëddu àdduna, dara doy leen lu dul l'islam. Ñooñu nga ñuy roy, waaye du yéen ñii da Da ngeen a bon, da ngeen a yées. Te ba ma leen ko waxee ne leen bés boo leen génnaatee ni iso ma génne lépp, gisaatuma kenn ko waxagum. Boobu ba tey.
Ok, léegi.
Am na 2 semaines.
Waaw, ok, léegi.
Antu antu. Maa xam nga loolu.
Waaw, léegi ñaari point laay ñëw, maanaam dossier Ousmane Sonko amul problème, léegi mi ngi ci suus, yaa ngi ay preuve, laaj naa la ko, génn ñu. Yéen bi lan xam jàkka ja, kurus ga, maye jabar, maanaam ñoom danoo seen wecc ci wàllum yoon. Xanaa di nga mën a envoyé seen vidéo ñu xool preuve yooyu ak audio yi, ñoom nekkuñu ci yoon.
Adamo.
Waaw.
Dinaa la ko envoyé après sa PV. Du loolu rek nga bëgg?
Non, Man damay teg direct de.
Di waaw, wuy ma, non, man duma ko direct parce que dafa ma ñaan ci sëñ Babacar, ma ne ko duma ko lii, mais dinaa la ko envoyé sa PV après, loo ci def yaa xam.
Ah. Loolu moo gën de, ndax man il faut nga teg sama loxo bii dara.
Dinaa la ko envoyé après Man la dafa ma ñaan ci sëñ Babacar, ma ne ko duma ko wili pande, mais man mii Njaay dinaa la ko envoyé sa PV, loo ci def yaa xam.
Ok, kon baax na. Ok, léegi nag dégg ngeen ko ni Fouta Tampi waxee, nee na moom mi ngi ay preuve mais mënu ko génnee ndax dafa nekk si yoon. Mais est-ce que mën naa la wax benn affaire?
Waxal, maa lay dégg.
Tey jii bu Ousmane Sonko demoon, mu ne Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi moom day def diffamation parce que day toog ci live am fële ne ci télé bi di wax naan damaa njaaloo, damaa def lii, damaa def lee, ñëw ci live Adama, damaa def lii, damaa def, fu mu dem wax loolu te amul ci li muy wax benn preuve. Léegi moom plainte la tey jii nga dem wuy ji. Léegi yow bu la policiers yi waxee Fouta Ndiaye Tampi waneel preuve boo xam ne nii Ousmane Sonko moo def lii wala li nga koy waxal dëgg la, yow looy wane?
Bu boobaa nga xam ne doom neex na ndeyam. Te xam nga lu ma metti mooy Ousmane Sonko du ko mas a def. Bu ko defoon rek mu neex, na ko def suba suba suba, loolu rek laa lay tontu.
Yow am nga loo
Boobaa mu xam ne doom, déggoon ma ne bu boobaa nga xam ne doom neex na ndeyam. Balaa moo gënoon neex suba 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 10 heures ñu woo ma foofu la doom di neexee ndeyam. Loolu du ma ci tontu. Na ko Ousmane Sonko def, na ko def, maa ngi koy xaar, na ko def.
Ok.
Waaw.
Léegi affaire oustaz yi moom après dinaa ko jot.
Waaw, incha Allah.
Ok, léegi bu loolu jàllee, gars yi ñoo Ok, gars yi ñoo ko déggandoo, dégg ngeen li Fouta Tampi wax, question yi foog naa leer na te li mu tontu tamit leer na.
Ma pare laaj bi rek yónnee la ko.
Léegi Fouta Tampi, lan nga am loo xamante ne nii moom nga am looy wax askan bi?
Waaw, li may wax askan wi mooy lenn: ñun sénégalais lañ te ñoo bokk benn dëkk bi. Di nga dégg ancien ministre, di nga dégg ancien député, di nga dégg ancien sénégalais, di nga dégg ancien président, mais jamais ancien sénégalais doo ko mës a dégg. Gaal gi ñoo ko bokk, dañ koy joowandoo mu dem teer, ñu ñëpp ñu mucc. Waaye gaal gi bés bu diggee dañuy diggandoo, muy man di sama moroom di keneen ak keneen. Bu leen politicien jaral ngeen di wàcc sur le terrain di rayante ndax moom, ndax ku fi dee yaay perte. Doo jabar politicien génnul, doomu politicien génnul, jarbaatu politicien génnul. Yéen a cërey buur ronga ñu baadala koy siin. Na jeunesse bi conscient, nit ku def ab defam na ko dem lijjanti. Bu demee ne ba Sénégal la ñu tuumaal wala Sénégal lañ bëgg a gàkkal, bu boobaa ñun ñëpp ñu jóg takku xeex, àndandoo sauver suñu honneur, sauver suñu Sénégal. Waaye nag pour politicien bëgg nguur wala bëgg dara tax mu war laa yëkki nga dem di ko xeexal di dee moom pour muy jot nguur, bu leen ko nangu, muy man ak sama morom ak ku mu mënti doon. Yàlla na jàmm yàgg, yàlla jàmm sax, jàmm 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 nga xamante ne suñu borom ku mu jàmm nga am jàmm, yàlla na suñu borom.
Ok, loolu ñu mën a wax ci troisième mandat bi Macky Sall?
Macky Sall bu defoon dixième mandat sax damay ànd ak moom. Loolu dafa jaral, loolu mooy géej gi am na ndox di.
Troisième mandat bi yow moom d'accord nga?
Déggoo man la Umaro mënut a maye bakkan, man maa maye bakkan, man mi maye bakkan sama ama président Macky Sall. Umaro mënut a maye bakkan. Man mi maa maye bakkan.
Ok, c'est bon.
Leer na.
Waaw, léegi nag man am naa contentement, maa ngi lay jaajëfal bu baax si ñëw bi nga ñëw ak jaar bi nga jaar. Vidéo oustaz yi nag ak audio yi maa ngi koy xaar, dégg nga?
Léegi incha Allah, man tamit ma am contentement ndax yow xam nga man dama laa bëgg te Yàlla tax.
Waaw, loolu dëgg la.
Ragalu ma Ndax ku def dara mooy ragal.
Sama nit nga.
Ragalu ma la, tiituma la, ndax damaa ñeme fu ma ne, mais dama laa bëgg te Yàlla tax, bëgg la ndax sëñ Babacar bi ñu bokk, bëgg la ndax valeur jigéen yi commencé woon di nafsaay, jigéen ñi jël seen sër yi def ko ba mu oyof mel ni ku oddoo soleil di def lu leen neex. Kenn koo wax nii mu ragal ni Adamo. Barki Demba Ndiaye may seetaan sama xarit bi Manumbe, ah moo kii naan ay nañ ko jox Adamo, may reetaan naan leen léegi Adamo, parce que yaa ngi tax ñu bëri tey ragaluñu Yàlla, ragaluñu seeni waajur, mais ragal nañ Adamo. Koo wax day ragal ne Adamo mu lii. Man dëgg la nag, Parfois di nga déraper, mooy sa saaga yi rek, man moo may boole ak yow. Mais à part ça, li ngay def dañ cee kontaan, bëgg ci, te naa la Adamo doxalal, foo jaar yoon la. Te faramaaren bi kenn du ànd ak moom di tiit wala di ragal. Te naa leen Wally Seck xaju ci benn gémmiñ, nañ ko ŋaang mu wadd. Doomu jàmbur la, ndeyam da koo gërëm, baayam yónni ko, yàkkamti ko, teel a teel a nelaw, ñu koy jooy te noppeeguñu. Nañu bàyyi doomu jàmbur ji mu doxal, te xam na ne nag taal bu Yàlla taal sànni ca mat a gën fay ko. Gis nga ba Wally Ballago Seck bari golo ci mbartam, puus mu dem, ñàkk bañ a puus mu dem, te ngeen cee teg seen loxo rek te rafetal ko. Wasalaam.
Waaw, kooku moom, waaw, kooku moom kontaan naa. Kooku loo wax ci moom dëgg la. Kooku moom loo wax ci moom rek.
Kooku fii laa ko Waaw, kooku fii laa ko def.
Bég naa, kontaan naa. Waaw kay, bég naa, dégg nga, Yàlla la Yàlla defal Waaw, kon ñu déggoo, dégg nga, Fuuta.
Maa la gën a bëgg, Adamo, merci beaucoup. Incha Allah.
Ok, ay say tampaan yi. Ok gars yi, tampaan yi la woon, ñu mel ne ñoo ko déggandoo. Bul fàtte vidéo ustaas yi nag ak audio yi, audio ustaas yi ak vidéo yi, bu ko fàtte. Ñoo ko déggandoo. Foog naa question bi leer na, question yi foog naa leer na, teg naa ko fu leer. Ah, moom nag mooy xool li muy tontu. Ah, mais man moom du ma maye dara, li ma leen wax rek, te ku seetaan live bi xam ne du ma maye dara, parce que man du ma politicien, sama yoon newul ci Macky, sama yoon newul ci Ousmane Sonko. Question réponse la, li mu wax laa analyser, laaj ko ay question mu tontu. Ah, defe naa question yi leer na, te tamit li mu tontu tamit, waaw, dégg ngeen ko daal. Ah, ok gars yi.